Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Waaw waaw, ah, ñëwaat nañ dellu si fii Adrien Senghor. Ah, journée Fatou Balla Gaye. Waaw, tase fekk Mbayang Loum la cantatrice ak tëggat bi Palo bu Fatick. Waaw, nekk ci ambiance bu doy waar. Waaw waaw. Waaw, fekk fi kan ci mbër yi, Général Malika, Papo Ngane. Général Malika lañ fi fekk ak Pape Maroon, Pape Maroon au lieu de Papo Ngane ak Modou Pouy. Waaw. Waaw waaw, ci biir ambiance bi encore Palo de Fatick ak Mbayang Loum, doomu yaa Dewa Senghor bi. Aja waaye ci amateur yi ñu gis fii Vieux Ndaw borom Jaxaaw, ci mbëri Modou Pouy mu ngi tëj. Waaw waaw, Vamos, da ngay compétir quoi. Comme li ma leen di tooñee, mbër du pour VIP, du pour sol blouson toog VIP, mais mbër da ngay ñëw bëre. Ndax bi fi corona bi nekkee, koo waxoon bu ne xoolal loo ma jàppale, temps yi lamb doxul, lamb ngi nii di dox, mënuñu ñoo gis mbër yi tamit.
Waaw waaw. Ànd ak sama doomu ndey Fallou Seck borom Castor. Waaw waaw. Di ziar Issa Lo Fou, sama rak jooju, raku mbay bi, sama doomu ndey, sama doomu ndey Ngoox Moussa Faye, Serigne Diouf yàlla waji, sama grand groupe seen borom marché Castor. Waaw waaw. Général Malika ak Pape Maroon ñu ngi lewatoo. Dinaa rek ku juum sa morom daan la. Aja Général roof na ko naax. Waaw, Papa Ngane tourné na jàkkaarloo waat ak moom. Waaw waaw. Waaw, li ngeen dégg ci ndënd yi Paalo moo koy def. Aja se. Waaw, avertissement pour Pape Maroon. Waaw waaw. Waaw, kooku mooy sama coach Ablaye Diop sum production. Ànd ak di woo ñëpp tamit ci lamb Gor Production ak waa Sangomar TV suba dimanche. Waaw waaw. Ah, Général Malika daan na Pape Maroon. Mbëru Palmarin bi. Waaw waaw. Ak benn boy. Waaw, di ko naan ndànk rek. Boy baa ngi jéem a bañ. Def na quatre appuis wala deful quatre appuis? Boy baa ngay bañ. Boy bi def na quatre appuis, Gaskel daan na ko.
Waaw waaw, c'est le général Papis Général. Waaw waaw. Waaw waaw. Aca général, le nouveau marabout. Waaw waaw, lii moo tax ñu naan mbër su bàyyee lamb doonu sëriñ. Voilà Papis Général devenu un marabout, le général de la lutte sénégalaise, le général de la lutte simple, avec ses pas de danse. Waaw waaw, cekki cek cekki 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 rëgg. Waaw waaw. Waaw waaw. Aca Loum avec un saut de Papis Général, le marabout de la nouvelle génération. Waaw waaw, c'est le général. Voilà le général. Waaw waaw. Aca. Waaw waaw. Waaw waaw. Voilà Papis. Waaw waaw. Enfin voilà Mbayang Loum qui sant Boucar Dione. Waaw waaw. Aujourd'hui la personne à qui est les jambes. Manuma ñàkk a jóg. Kuy naane, ah, mu ngay naane kanet ba ci ca suuf la koy naane. Waaw waaw, ça c'est de la génie pure et dure. Li yëfu jinne la tamit. Lii man mosuma ko gis. Aca général, lu waay mën da koy wone. Waaw, avec Loum la mujer con la boca dorada. Waaw waaw, ànd ak sama doomu ndey, ah, Fatou Bagaler. Waaw waaw, 100% Mbin Farba. Waa tey moom du yomb ak mère 10 ans, yaayu Mbay Dollar.
Aca, 100% ambiance. Waaw waaw, bo fuuf lula no monde, c'est-à-dire lu xaj gumbo gumbo xamee bukki. Waaw waaw, ena ne yaate. Waaw waaw. Waaw waaw. Aca, raku Modou Loum bi, magu Biram Loum bi, doomu yaate bi, yaayu ab safay bi. Aca, Mbayang Loum, yaa fi ne de. Waaw waaw, yaayu Bébé Fa, yaayu Buur Sine Coumba Ndoffène, borom Ñaaxar. Aca, waaw waaw, yàgg yàgg mu leer. Waaw waaw, Général Mbaki Malika mooy waaja seg nii ak setu Falaye bi, le leader de la famille Baldé, borom Pikine. Am nga combat nak Zé, huitième de finale bi du yomb ndax gis nañ fi Modou Pouye, gis fi Gaskel Diamé. Général Malika mooy waaja seg nii ak setu Falaye Baldé bi. Waaw waaw, l'enfant de Pikine, il fait partie des espoirs de la lutte simple au côté Pikine. Je ne sais pas son nom, mais setu Falaye Baldé la, loolu rek doy na mbër. Waaw waaw. Waaw, Général Malika mu ngi direeku di ko topp ndànk-ndànk. Waaw waaw, sama pa, sama champion Boyar baa ngi nii. Waaw waaw waaw, sama champion Boyar bi, saa ñuy woy woy bi rek day jooy ndeysaan, dara da ko sonal bi muy ñëw di yëngal. Waaw waaw, Boyar rek, Boyar rek. Waaw, nee na Boyar rek. Waaw waaw, ndeysaan, dara da ko sonal, dara da for lamb rek lay tudd ndeysaan. Sama paa bi boy borom Boyar kii moom xam naa dinaa ko wutal adversaire, xam naa Abdou Sarr lay doon wala ma jox ko grand groupe seen rek, borom marché Castor, borom soble yeeg pompiteer bi. Waaw, magu Rahman bi. Waaw waaw, Boyar rek, paa bi nee na Boyar rek. Tous ci la Général Malika di bëre ak setu Falaye Baldé bi. Général a bëgg a dem, Général jàpp na tànk, añ na ko. Général mu ngi koy plaqué, boy baa ngi bañ. Général Malika, boy bi, Général ak doomu Ama Baldé bi, ndax setu hop, Général braqué na ko, def na ko ni ñuy def oto camion yi, braqué rek. Aca, Zé mu ngi wane boppam, l'expérience face à la jeunesse, la force de Général Malika, le dompteur de la lutte simple. Ah, doom ndey Fatick nee na daay nii ngemb de. Waaw waaw, teg. Waaw waaw, ndeysaan. Xa bagoye l'ambiance avec Balo de Fatick, le tambour major de la nouvelle génération.
Bokkul ak Boy Faye mbër. Kii Boy Faye ndënd la. Waaw waaw. Waaw waaw. Abi Seck gon la Guinguinéo. Waaw waaw, Mbayang Loum a ko wax de, waxuma ko. Nee na yóbbu na tur ba Guinguinéo. Guinguinéo, une ville près de Kaolack. Waaw waaw. Là-bas, foofu la Tyson Guinguinéo dëkkoon. Waaw. Gaskel Jammeh. Waaw, mais Mbayang Loum yaa ngi bëgg a toj yëf yi. Mais lamb jaa ngi toj ak Gaskel Jammeh, le duo Mbayang Loum, Balo de Fatick. Du yomb, macha Allah. Li déggoo la wala li ngemb la? Waaw waaw, vamos. El tambour mayor de la nouvelle génération, el hijo de Fatick, Palo y la cantatriz con la boca dorado, la hermana de Modou Loum, hermana mayor de Biram, amigo conmigo, la cantante Loum, jefe de todos cantadora que está aquí a mi país. Maa ngi lay wax à vos ordres. Aca Mbayang Loum. Ba léegi Gaskel ak boy bi ca lewe tooga di naan mbër bu ndaw kenn du ko xeeb, ndax su defu doon preuve du am licence. Moo tax danga koy jox cër. Ba jàpp ko jaarale ko yoon. Di naan lamb simple mooy lamb joo xam ne ni mënoo wax ne diwa koy jël, ndax tey gis nañ fi Modou Pouye, gis fi Général Malika, doomu ndey armée bu benn gara barak ak Gaskel Jammeh. Waaw waaw, gewal ya daw nañ dugg ca lang ga, lépp ci ambiance. Ce sont les hommes de Palo. Waaw, Fallou Seck mooy romb noonu, sama Baay Faal bi, sama chauffeur. Waaw waaw, dereta for di dundu lamb. Doomu ndey Abdou Darou, doomu ndey Modou Café, Fallou Seck. Waa Général Malika mooy waaja seg ni ak Boy Djiné bi. Di wax Général Malika mu def ndànk, ndax boy bi moo fi daan benn champion léegi. Kon nag doo ko yàkkamti, ndax mën na la juumloo, comme ni ko Boucar Ndour di waxee, sama journaliste bu mag bi. Soo waxee mu ne parmi les petits y a des trompeurs. Waaw waaw. Général Malika ak boy bi ñu ngi waajal. Gaskel Jammeh ba léegi ak boyam bi. Ah, man de boy yi xaw ma leen, mais boy yu mën a bëre ñoo fi tase tey. Waaw, xam naa nag lambu Fatick bi Champion yu bëri yi nga xam ne xam nañ leen ci lutte simple bi, foofu lañ nekk. Moo tax fii taxul mu diis. Waaw waaw, lii woyu cosaan la, woyu mbal ka maak bi luy coor de mar sama doomu ndey. Woy bi daa am lu mu koy def, maanaam day lakk yaramam. Nee na doom njom doole jara, loolu leer la. Lamb moom doole, ku amul doole demal wuti doole, wala soo amul doole di bëre, gaay yi duñ la jaarale ci yoon. Moo tax mënuma nekk mbër. Moo tax Sara bëre baay, moo tax Isa bëre baay, sama ancien gloire yi. Moo tax Jazz bëre baay. Waaw waaw, woykat bi lu mu woy yëpp dëgg la. Ah sit. Waaw waaw, boy bi daan na ko. Boy bi mu ngi jaayu rek di xaar Général Malika. Waaw waaw, di naan ñëpp lamb léegi soo ci bëggee nekk roi des arènes, da ngay ñëw di compétir ci mbapat yi. Loolu moom maa leen ko wax nii tey, maanaam mbër bi narati nekk roi des arènes, un produit de la lutte simple pur et dur lay nekk. Comme li ñuy naan sama xar bi pur sang la, ku bëgg a nekk roi des arènes da nga dégg un sang pur de la lutte simple, parce que lépp loo doonul taalibeem mënoo doon sëriñam. Waaw, ci micro bi Boucar, plus connu de Danga, borom sinap espagnol, moo leen koy géral fii tey à l'absence de Boucar Ndour depuis Fatick. Ñu ngi ci lamb ju neex fii Grand Yoff, arène Adrien Senghor, ak la promotrice, comment se llama, Fatou Balla Gaye, assuré par Mbayang Loum et le tambour major Balo. Waa Général war na ko nombo, Sénégal war na nombo boy bi. Boy bi di nga def quatre appuis, Général dina ko daan. Général daan na boy bi. Waaw, baat ak tontu, doole doxul jàmm. Waaw, le général de la lutte simple. Gaskel ak boyam bi. Gaskel jàpp na tànk bi. Gaskel ak boy bi. Waaw waaw. Reug Reug a ngi ñëw. Waaw, Reug Reug a ngi ñëw. Reug Reug a nga Dubaay di ñëwul tey. Reug Reug a ngi ñëw. Waaw, Fallo. Waaw, loolu moom Momo Ngom moo ko génnee. Gi jëjëjëjëg. Gi jëjëjëjëg. Waaw.
Waaw waaw, Khadim Gueye, ancien gloire la, def la lu ne ci lamb, jël la lu ne. Khadim Gueye, waaw waaw, Khadim Gueye, lamb deret la, borom Touba gi noonu. Khadim Gueye nekk ci fans club Reug Reug, nekk ancien gloire, nekkoon Castor fii. Waaw waaw, mooy yëngal noonu Khadim Gueye, borom Touba. Waaw waaw, ah, Gaskel daanu na, boy bi trompé na Gaskel, nax na ko, daan na ko. Waaw waaw, moo tax lamb amul favori. Suñ dee diwaay favori ay ree la may def, ndax ci biir kele la ngay juumee ñu daan la ci, te muy nekk kele boo maîtriser woon. Te soo xoolee lamb ji, Gaskel bokkoon na ci favori yi, waaye waaw waaw, Gandia Fama, sama boy bi, borom Castor. Waaw waaw, cey waay ndeysaan, borom Refane, li muy def neex na, lamb ci deret bi la nekk. Doomu ndey Mbay Kasu, doomu ndey Eliman, doomu ndey Baye Zabu Kewel. Waaw waaw, sama jabar ya ca Castor, waa Refane yi, liggéey rek, jaamu Yàlla. Waaw waaw, Général Malika ak Mamadou Pouye di naan gaay lii final la waroon nekk. Jean Baptiste mooy ñëw, borom Jaxaw ak Njilasem, c'est un agent de la CNG de lutte. Di liggéey liggéey bu doy war, ancien gloire de Jaxaaw, principalement il habite à Kër Jogol, sama dëkk Njilasem, Kër Bukar, doomam horaire Njilasem, le grand saltige. Duma fàtte Ablaye Diouf, duma fàtte sama doom ndey Pape Ndiaw Diouf, Mbaye Diouf le professeur. Waaw, nit doo fàtte fi nga bokk. Man Jaxaaw laa bokk, Jaxaaw laay tiitaroo. Waaw waaw, fu ma dem ngeen bokk, fu ma toog toogaale leen. Nit amul dara lu dul fi nga dëkk. Di ko naan lamb noonu la, lamb moo ànd ak blessure. Waaw waaw, lum gin gin cacak gin gin cacak gin gin. Waaw waaw. Ele Afrique. Waaw waaw. Waaw, di kontaan ci la police nationale, ñoom ñi nga xam ne ni ñoo yor suñu sécurité. Vraiment ñu def liggéey bu doy waar fii, macha Allah, la police nationale. Duñ fàtte sapeur yi, les gendarmes, ñooñu dañoo bokk ci ñun. Mais dama leen jege trop, am ci ay xarit dëkk Castor, wetu gendarmerie bi.
Waaw waaw. Mais tey gisuma sama doom ndey Ngoox Moussa Faye, borom baari ndondol Serigne Yàlla waji. Waaw, les hommes de Mboga Yaay Mboga Fap. Waaw waaw. Woy boobu sama nijaay ko moom, borom Diofior. Waaw waaw. Mbayang Loum woykat la boo xam ne ni dafa xam amateur yi. Fu waay mën a toog rek mën na la yëngal. Waaw waaw. Modou Pouye daan na ko. Modou Pouye daan na boy bi daanoon Gaskel. Waaw, boy baa ngi jo. Général Malika mooy finalu ni. Waaw, Général Malika. Doom ndey armée. Bu benn barak.
Dafa leer.
Waaw, yaa ngi waajal chef de l'État ren bi wala?
Non, ren moom dama ko bàyyi gars yi.
Ok.
Ren moom dama ko bàyyi gars yi, vraiment tegle naa 2 ans di ko jël. Jaarootul ma ci wane sama bopp. Ndax li ma ci wane naa ko ci.
Waaw, tey nga war a finalu ak
Waaw waaw waaw.
Waaw, loo gisee final boobu?
Mbër la, champion la, di ñaan rek Yàlla suturaal ma, defal ma ndam ci kawam.
Di la naan ne lamb tey bi bari woon na ay champion, ndax gisoon nañ fi ñoom Gaskel Jame, ñoom Pape Maron. Tey ngi Yàlla dimbali la nga bëre ba yegg si fii, looy wax ñooñu?
Waaw, di leen encouragé rek, naan leen làmb nii la. Tey da ngay am, suba nga ñàkk. Lii tournoi la, fii kenn mënul kenn. Ñi fi daje ñëpp dañuy compétir, te Yàlla moo ñu suturaal ñu dem final.
Waaw, di la naan Waaw, di la naan Modou Pouye nga am de.
Di ñaan rek Yàlla suturaal. Ah.
Di la naan Modou Pouye nga am de.
Waaw, xam naa ko, ragaluma loolu.
Ndeysaan, jaajëf Baye Fall bi.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, ci préparation yi, final bi diggante Général Malika, doomu ndey armée bu benn barak, ak Modou Pouye ñoo war a final fii ci Adrien Senghor. Ñu ngi ci préparation mystique bi. Di la naan lamb ak li ñu ànd, di naan que le meilleur gagne. Lamb nii la, amoon nañ fi ay champion comme Pape Maron, doomu Joyin bi, ak Gaskel Jame, doomu Palmarin bi. Ay champion lañ ñooñu. Yaakaaroon nañ ne ñooñu tamit mënoon nañ ko jël, mais l'homme propose, Dieu dispose. Avec Boucar ci micro bi, encore ci ambiance bi. No ko li ñag yi di naan ambiance à gogo du jeex. Ak Loum Paalo borom Fatick, doomu ndey Momo Ngom, le fils de Babou Ngom. Ñu ngi koy assuré nii, macha Allah. Lamb ji moom, li ñuy naan absence d'amateur rek moo ko yàq, mais gis nañ fi bëre. Gis nañ fi sécurité bu doy, gis nañ fi cosaan.
Jeex. Ah, am na lu mu for de. Fii moom Adrien Senghor la, soo jeexee rek am loo for. Di la naan foral jàmm rek. Waaw. Final baa ngi waaj a taxaw diggante Général Malika ak Modou Pouye. Ñu ngi leen di présenté.
Voilà, merci. Présentation finale fene final baa ngi noonu. Suba am na lamb fii. Mame Thierno moo woote. Mame Thierno ten xoytu mene bes a tega prix ke 1 million. 1 million mene arène Adrien Senghor. Mame Thierno ten jegun. Ndeye Fatou fo Modou na ndef ka meen invité d'honneur Saltige Wagane Sène. Voilà, présentation finale. Yëkkati leen loxo, Mohamed Bayo, yëkkati sa loxo, Général Malika. Mamadou Pouye, lutteur numéro 2. Voilà, merci, que le meilleur gagne.
Waaw, sëgg nañu final bi diggante Général Malika ak Modou Pouye. Waaw, fii ci voie bi Boucar John, plus connu de Boucar Reug Reug. Waaw, ñu ngi lewatoo diggante Général Malika ak Modou Pouye. Ñu ngi ci lewatoo bu dig. Général Malika jiital tànk gauche, Modou Pouye jiital tànk droite. Jàppante nañ. Waa, dañ ko bëgg a jeexal, final du yomb. Foog mu diire, mënul yomb, mënul jeexee nii. Ci li ma gis, mënul jeexee ti première jàppante. Waa, Général an koy puus. Modou Pouye mu ngi am ngem. Général am na ñaari ngem. Modou Pouye am na ñaari ngem. Ñu ngay ndengeñante ci woy ba diig ba Mbayang Loum ak ci teg bu diig ba Parlo de Fatick, le tambour major de la nouvelle génération. Ah, Général Malika yëkkati na ko. Modou Pouye bañ na. Modou Pouye suruxal na ko. War na ko ndombo, war na ko ndombo. Général mu ngi daw, war na ko ndombo. Général génn na. Da ngay jël avertissement, Général. Kon li ma waxoon dëgg la. Waxoon naa ne du jeexee ci première songante. Xam nga ñun nag dañoo xam lamb. Mënuñoo dëkk Jaxaaw, juddoo ci keppaaru Simka bu Njëlaasem, Concorde Njëlaasem, Ngurbaan ne Njëlaasem, Liiru Jaan bu Njëlaasem, Yekini bu Njëlaasem, Horaire Njëlaasem, Super Jamono bu Njëlaasem. Lamb nekk lu ñu xamul. Ñun dañoo juddoo ci lamb, lekk ci xaalisu lamb. Moo tax fu ñu toogee ci micro bi, mën nañ leen wax sax lamb ji ni muy demee. Mais reporter amul droit boobu. Mais l'essentiel, ce qui est sûr et certain que waxoon naa leen ne combat bi mënul jeexee ci première jàppante ba. Daa mel ni Modou Pouye daa yëkkati woon loxoom. Kon Général Malika am na benn avertissement. Waaw, nee na arbitre su Su sifflé, amoo droit continuer action. Du sama wax, waxu arbitre bi la. Waaw, ndax damay bañ ku ma mere. Waaw, di ziar Cheikh Dioum depuis Dubaï. Di anku di dis.
Ma jàpp sax baaraam. Ma jàpp loo xam ne ñu ne baaraam bi laa jàpp.
Waaw, luñ bëgg a def nii?
Ma jàpp loo xam ne ñu ne baaraam bi laa jàpp, daw dem di ma jox ay avertissement.
Kon avertissement lañ la bëgg a daane. Doy na waar de. Waxaguñu dara, waxaguñu dara, waxaguñu dara. Man arbitre yi waxaguñu dara de.
Teel rek, bul bu fi nekk di wanteer sa lamb de, teel ki day dul pare na ndey sa lamb.
Waaw, Modou Pouye, loo gis? Ah, daan nañ Général Malika ci avertissement. Waaw, Modou Pouye. Géant.
Laaj ko lan la, laaj ko lan la.
Waa, mais Zé.
Lii ñaaw na torop.
Affaire bi yomb na trop.
Non, ñaaw na torop, da nga naan ñaaw na torop. Lii mën naa ñàkk. Ñun ay sportif lañ. Ñu jàppante ci biir bëre. Mu ne damaa jàpp baaraamam. Ñu jox ma avertissement, dem fee gars yi disqualifié ma. Lii dafa ñaaw.
Waaw, mais yéen, pourquoi pas final di am recours?
Final, waaw, non, mais luy loolu sax. Mais bu fekkoon li ñu wax dëgg la, dañ maa war a jox avertissement. Mais musu am ko wax dañoo jàpp baaraam ñu dem disqualifié la. Lii dafa ñaaw quoi. Fan lañ mës a gis ci làmb ku jàpp baaraamu adversaire ñu disqualifié la?
Waaw, loolu moom lu doy waar la.
Làmb yi jot am yëpp fa làmb.
Waaw, loolu moom lu doy waar la, lu doy waar la.
Amul problème.
Mais bonne chance, bonne chance. Ah, yomb na de. Ngi lay encouragé.
Oui, noonu la, waaw.
Ci final bi, waaw.
Bilaay.
Di la naan noo gisee final bi yaag Général Malika?
Waaw, bilaay, soo sama baaraam bi la jàpp boo ko damm quoi, bilaay.
Ah ok, kon yow da nga ko daan ci avertissement.
Avertissement, waaw, amoon na ñaar quoi. Amoon na ñaar avertissement.
Ah, dafa amoon ñaari avertissement.
Waaw.
Léegi à la suite moom mu jàpp sa baaraam.
Mu jàpp sama baaraam bi, yes.
Bëgg ko damm.
Bilaay. Soo dafa so rek bi la.
Mbaa gaañu woo ci sax? Waaw, di la encouragé rek, di la naan mbaa yaa ngi préparé.
Waaw, maa ngi préparé, waaw, bilaahi.
Chef de l'état.
Waaw, maa ngi préparé bu baax, bilaahi.
Di la naan bonne continuation, gis nañ ne yaa ngi compétir.
Incha Allah, waaw, maa ngi si kawam, waaw, maa ngi si kawam bu baax.
Di la naan xam nga équipe yi ngay fekki.
Waaw, xam naa leen bu baax, waaw. Presque ñoom ñëpp xam
Yaakaar naa équipe Fatick bi.
Waaw, Fatick, waaw, dégg naa.
Fatick bokk nañ ci priorité yi, comme ñi ñuy naan bokk nañ ci favori yi.
Waaw, bokk nañ.
Ndax Fatick moom à chaque fois rek dañuy gis ne.
Non, affaire moom amul équipe bu ndaw. Ku nekk mën na ko jël, chance la rek.
Waaw, kon bonne chance lañ lay
Incha Allah, waaw. Jaajëf, waaw.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.